Ibrahima Fall ni ko Sëñ Tuubaa defare, moom ma nga gën a jamono Touré Atoumane Fall. Moo Kébémer 7 kilomètres la, waaye tund Njabi la nit ñi wax nag, Njabi mooy dëkk bu mag ba. Waaye jur mu jigéen tudd Soxna Séeréem Njaay, am njaare njaare la, ma nga dëkk Njaare Wàqi. Baayam tudd maam Ahmadou Rokhaya Fall. Maam Serigne Fall, maam Saliou Fall la bokkal ndey ak baay. Bi maam Saliou Fall gane jamono rek ci la baayam nelaw. Waaye jur mu jigéen booba du mag, ñu yóbbu ko Njóobéenu Belal, jox ko góor gu ñuy wax Issa Alima Diop. Maam fa soxna su Jóob, ñu delloo ko Njare, jox ko Sëñ Daaru Asan Njaay, loolu rafet la. Maam fa soxna Buusa, Sëñ Abdourahmane, Sëñ Ousmane. Soxna Buusa la Sëñ Tuubaa jox Sëñ Balla Coro, moo jur Sëñ Bay Mbàkke jaaxal ak Sëñ Abdou Mbar. Kon Seex Fall mbokkum yoonu murid la balaa dara xew. Léegi nag buuri Kajoor yi doon 33, am na benn buur yoo wax ma jàmbal diwaan Fall. Dafa dencoon jigéenum naar bu tudd Walmi. Walmi ab seex la moo Walit. Walit dafa dellu gànnaar, am fay doom, ñu ay naar la waaye loolu sant. Ay seex lañu. Walmi nag muy jigéen, mu jàmbal diwaan Fall denc ko, buuru Kajoor la woon. Am ca Laman denc fa njógu mi ngay dégg. Laman denc fa njógu, jël ku ñu wax Ngóone Njaay, am ca Amari Ngoone Sabel. Amari Ngoone Sabel moo njëkk a falu buur ci Kajoor, néegu Wagadu la bokk, maami Cheikh Fall la. Maam Serigne Fall ak borom Daaru ñoo bokk menn maam, ay jaafuñ lanu. Ngir gu ñu wax jaafuñ leen bokk. Amari Ngoone Sabel denc Ngoone Njaay, am ca Yuga Takko ak Ngukaan Takko, Samba Takko ak Xureja. Xureja moo denc ku ñuy wax Xureja Kuli, am ca daaw demb Xureja Kuli, moo jaay tubaab bi gore gi ci Ndakaaru, maami Serigne Fall la.
La ilaha illallah.
Ak Biram Baawa Xureja Kuli. Xureja mi seen rakk moo meññ ndaag Masina, mu meññ Amari Sekk ndaag mi dëkk Canaba. Yaa xam Masina meññ Amadou Rokhaya Fall, maam Serigne Fall. Kon Serigne Fall mbokkum jullit ñi la, mbokkum réew mi la. Waaye doo ko bàyyi topp Sëñ Tuubaa, nit ñi mere ko. Muy leen Sëñ Tuubaa dafa maa jaral, dafa maa jaral. Ndax garmi gi mu doon, ñu ne ko yow da nga ëppal, boo teyoon di nga doon buur. Ndax bàyyam waroon naa doon buur Kajoor. Muy leen baax na, kii daf maa gënal lu nekk. Bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa ne ko man de yonente bi nga xam ni moom laa bëgg di ko liggéeyal, damaa wàcc ci kaw suuf, mu leer ma ni suuf si fi la daan toog tànkam, jant bee ko daan tiim ak weer week asamaan si, am naa ngërëmam. Sëñ Tuubaa Seera Faal moom ni ko ki may seet su ma gisan bàmmeelam naa fa am ngërëmam. Bi ko Sëñ Tuubaa waxee lii nag, mu ne ko kon xobu xel ëpp na ci gémmiñu tef. Wane ni Sëñ Tuubaa rek moo ko attan. Xël xël xob bu mag lay doon, ab tef mooy béy wu ndaw, munu ko sex. Moo tax mu ne ko yow yaa ma attan. Ànd ak Sëñ Tuubaa musta wan Sëñ Tuubaa ak gore di. Bi mu jébal da ne ko jébbal naa la sama lépp ba mu des sama ngor ak sama jom. Ngor gi laay ànd ak yow, jom laay liggéey la. Moo tax musu ko woon ngore di. Sëñ Tuubaa mus na ko ne Ibra Faal loroomati yaa ko moom, jëlal yaay sa yëfa. Mu ne ko Mbàkke muural ma sama bët ba du ma gis lu dul yow.
La ilaha illallah.
Bëggumaa gis lu dul yow. Moo tax keroog bi Sëñ Tuubaa demee géej, maam Serigne Fall, Sëñ Xaadim, loo gis mu salte ci mbedd bi ñu naan la Baay Fall la, du Serigne Fall, dañ ko tuumal. Ku silwiise la woon maam Serigne Fall. Koo gis mu duggul salte ci Baay Fall, ka ko def la engagé, mais du Serigne Fall. Dafa njooloon ci kaw 2 mètres 04 la woon, bëy daa soo gis ba daa sor, ndax daan wax lu ñëwagut. Dalli bot lay sol. Oto bi muy dawal tudd Volkswagen, sëñ Mudu Mbay sofor boobu noobul la woon, dawul yelwaan, amoon na 50 boutique Ndar, loolu kenn du ko am di yelwaan.
La ilaha illallah.
Te lim daan jox Sëñ Tuubaa yelwaan mënu ko ko may.
Dëgg la.
Jox na ko lu ne. Lim daan jox Sëñ Tuubaa yelwaan mënu ko ko may. Lu Sëñ Tuubaa bëgg mu taxaw ca.
Jox nga ko xaddiyey giléem yu safi nguur du safi koom.
Jeex na.
Soldaar sa yaa joxe sa doom.
Yaa joxe sa doom.
Fadilu Fall am na texe.
Am na texe. jeex Mi ngi noonu.
Kenn moom.
Léegi nag bi Sëñ Tuubaa ñibbisee fii, président de la république bii fii Macky Sall nekk, kër Cheikh Fall la woon.
Palais bi.
Maam Saliou Fall ko moomoon rakkam, jox ko maam Serigne Fall. Tubaab bi ko waxoon ni ko fooy am kër fexeel mu dem titre foncier, kenn du ko nangu. Keroog bi Sëñ Tuubaa wàccee ci port bi 11 novembre 1902, ci mag mu am 47 ans, moom Sëñ Tuubaa, maam Serigne Fall daf ko boot ci ginnaawam nga. Da ngay gis ko gagné sax coupe.
Waaw.
Joueurs yi dañ koy yëkkati boot ko ca kaw.
Dëgg la.
Ku am ndamul lislaam nag.
Dëgg la.
Sëñ Moussa Ka ne daf ko ni wàkk boot keroog yóbbu lambinaas, bég nañu mbég moo xam ne keroog jooyloo na France. Mu gagné la ko ba ci ëllëg sax mu ni Sëñ Tuubaa may naa la ko. Ndax Sëñ Tuubaa, sëñ góor a soxlu dara ci réew mi.
Kenn du moom.
Moo tax bëgguma sax kuy toog naan diw Sëñ Tuubaa la mujj tudd ak da ko boole ci mag ñu baax ñi. Sëñ Tuubaa ci daa gën bokk ci mag ñu baax ñi, dafa gën, gën ak baax du benn.
Dëgg la. Ci Cheikh.
Gën ak baax du benn, mooy différence ventilo ak clim.
Nga ni lan yow?
Ngelawul ventilo, ngelawul clim du benn. Loolu mooy différence gën ak baax.
Du benn de, du benn
Sëñ Tuubaa daa gën parce que lu Yàlla digle ci lu baax moo ci man.
Ventilo day tourner rek.
Waaw.
Yenn saa yi nga jot si, yenn saa yi doo ci jot.
Jeex.
Clim nag dugg mu sedd la moom.
Jeex.
Tey Ahmadou.
Léegi nag ba ci ëllëg sa mu ni Sëñ Tuubaa may naa la kër gi, Sëñ Tuubaa da ko mayewaat ni gees maam Cheikh nag Sëñ Balla ci doon may naa leen ko.
Muy lambinaas gi.
Lambinaas fii ñëpp ko bëgg parce que ki fi wàcceen moo rëy.
Moo tax ñëpp bëgg ko de.
Ñëpp ko bëgg.
Waaw.
Parce que Sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi jëlee Njaaréem ngir bëgg ko indi ko Dakar, bëgg ko décorer. Xam nga Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Njaaréem ñëwaat na Dakar. Loolu waral défoncé am. Sëñ Mënu Saa moo jënd kër gi, Sëñ Caama ko moomoon. Keroog fa lañ dalal Sëñ Tuubaa ni ko dañ la bëgg décorer, wut médaille bu mag bëgg ko takkal, muy leen taxaw leen, lu tax ngeen bëgg maa décorer? Ñu ne ko dañoo gis nga man ci yoon wi, dañoo gis bi ñu lay yóbboo géej ba dellu si waat amul kenn ko am problème, amul xaar mu Yàlla ak benn tubaab ci gaa yi. Léegi nag ñu bëgg laa décorer. Keroog maam Cheikh Anta moo jël oto bu ndaw ñu daanee sàkkil ba ca ginnaaw ci Njaaréem, fa la Sëñ Tuubaa jaar daal di ñëw, ndax mag ñi dañoo tëdd ci raay bi ni du fi jaar. Bi mu ñëwee xamul leen Sëñ Tuubaa tontu te ngeen ma bàyyi ak sama borom, li ma bëgg amu leen ci dara, te yéen li ngeen yor dara laa ci bëggut, bàyyi leen ma ak sama borom, lu dul palu Yàlla dafi jub. Kooku soxlawul dara ci réew mi, bu ko soxloon kenn du bari la. Sëñ Tuubaa amul lu muy xëccoo.
Wér na de.
Ci Cheikh.
Maam Serigne Fall may ko ko sëñ Tuubaa may ko sëñ Balla Coro maam Cheikh Anta. Sëñ Tuubaa daal di dem Ndar gam départ woon ci Serigne Fall lay ñëw, moo tax may jaar foofu. Bi mu jógee Ndar ñëw Louga, jógee Louga ñëw Kokki. Louga sëñ Cheikh Coro la fa doon seet, rakkam la. Bi ñëwee Kokki nag ñëpp taxaw seeni fas. Kokki nag la yónnee ñu woy sëñ Basiru, sëñ Omar Gueye ko indi. Mu ni sëñ Basiru foo toll? Sëñ Daam Abdourahmane loo ko doon jàngal moo ko tontul ni ko la xadra dee lay jàng mooy bindub tayam. Sëñ Tuubaa daal dafa ree ca kaw. Sëñ Musaa Ka ne keroog daam dañuy teqat ree ni yàlla gërëm na ma ñëw gërëm leen ndax fii Basiru toll. Ñu taxawal fas yi, mu ni ana fasu Amar Samb ci la bëgg a war. Sëñ Amar Samb taalibi sëñ Tuubaa la woon. Bi sëñ Tuubaa door sëñ Tuubaa daana fa jiite naa fi la façon da tudd ridallaahi la tudd, ngërëmul yàlla. Mu ni ci lay war. Sëñ Tuubaa ci la war ba ci buntu dëkkub Sànnoosi bi nit dogaale ko. Dégg nga sëñ Tuubaa ni mu fonk nitam, ne ko kaay dal sama kër. Mu ne ko loo ci jublu? Waa ji ne ko sama kër daa rafet lool, ca kër Siré gi nga jëm dafa ràpp. Mu ne ko Siré bu këram ràppee xol ba daa sàkketu ndax sama jëmate nekk.
Laa ilaha illallah.
Waaye xol bu sëñ Tuubaa nekk rek moo sàkketu. Sëñ Tuubaa sëñ Siré nu mu tisi xool ko, sëñ Tuubaa amul ku ko daan sigg di ko xool. Nit ñi ñemewuñ ko woon, maanaam ci di ko xool fixe ko di xool. Maam Serigne Fall fi ne xamul kanamu sëñ Tuubaa nu mel.
Billahi loolu laa gëm.
Ndax daw sigg xool ko.
Dëgg la.
Sëñ Siré ne ko sëñ Tuubaa ne ko Siré ana fa may dalal? Muy tur erek ñoom rek. Nee na yomal xiyaam yàlla lim digge ci lu baax ba keroog may gis lu ma dàqe lii ma sëñ Tuubaa. Siré ana fa may dalal ji nganuk sëñ Tuubaa du caaxaan. Sëñ Tuubaa def fa juróomi fan koor ga ba korité, ñëw ba ci buntu kër gi mu ni man ne mënatuma génn. Sëñ Siré ne ko lu tax? Mu ne ko damaa romb jur gi muy xar yi yeeg bëy yi, ma dégg leen ñu ne lu tax nga rey seeni morom ci ngan gi ci reyoo leen, xaaral ma tourné nga lewetal leen. Loolu nag boo jàngee sourate Naml li dalay yomb pour nga comprendre ko. Yonent Yàlla Suleymaan di dox ci mbedd mi dégg xorondom yi ni morom yi udxuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Fii loolu waxi xorondom la. Jàng sourate Naml li, dugg leen seen kër yi, Suleymaan buy ñëw di leen boo xam ne ma ko soldaar mi. Suleymaan daal di ree. Sëñ Tuubaa jaamu na yàlla lépp loolu.
Cey Cheikh Ibra Fall kenn du moom.
Waaye nag mu dem Daaru Salaam ci Serap Fall lay ñëw de. Maam Cheikh Anta ganale ko 10 fan ak juróom-ñetti fan, bis yàlla sax dina ko reyal 20 nag, 20 gëléem, 20 xar, 10,000 ginaar, 500 koppin, juróomi banjoli. Ba ngan nga jeex mu tëral askamara nar ko caa boole. Askamara ni ko bëgg naa bokk ci ngan gi. Sëñ Tuubaa ni ko baax na, sant naa. Mu dem Daaru Manaan. Bu ñëwee Daaru Manaan daal di woo sëñ Abdourahmane Lo ni ko waa ana Ibra Fall? Mu ne ko keroog ca Ndakaaru la ko gëj a gis moom la ganale. Mu ne ko nañ ma ko wooy. Ñu wooyee ko jëlee ko Ndande Fall keroog mu ànd ak 20 seex yu mu seexal ci diggante bi ko sëñ Tuubaa seexal bi mu demee géej ak ñibbisi. Affaire bi kon dox na.
Dox na de ci kaw.
Ku ne waru fas ak sa taalibe addiyee jo war a jox sëñ Tuubaa. Muy seen deuxième jàkkaarloo. Bu ñëwee jox la ko sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa da koo xool ne ko Ibra Fall ana soxna ye? Mu ne ko ñoo nga fa. Sëñ Tuubaa ne ko dellul ci kër ga, boo demee nga may leen seen baat, boo ñëwee ñu door a waxtaan.
Maanaam dellul ca kër ga nga may soxna yee seen baat, boo dellu see ñu waxtaan.
Loolu imaamu Saxraani Kamal moo bindoon wax ni ab sëriñ dëgg bu naree dimbali ab taalibeem dama lekk ko yàqal. Sëñ Tuubaa ci misaal daa tas kër Seera Fall nekk da ko bëgg a defaral.
Tas ko.
Waaw. Sëñ Moussa Ka wax nañu ci xarnu bi histoire boobu lay junj. Imaamu Saxraani Kamal téeréem boobee Bàmba la lay misaal, giñ naa ni mooy aboori jàll xut bi yoon ci xarnu bi.
Acca bismillah.
Mu dem ni mu won ginnaaw sëñ Tuubaa ñett ci jégal dox. Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall dellu sil. Mu ñëw day xool kanam gi ndax li ma ko jox ndigal li nu mu def. Mu gis ni xol bi daa sedd guy ndax nee dama gën a jox ndigal. Mu dem ni soxna yi ndigal jib na, sama sëriñ nee na ma yeewi leen. Soxna yi ne ko nangu nanu. Mu yeewi leen, ñu toog ñetti weer ak nangam seen idda jeex. Li gën a mettati mooy yeewi soxna mee ko sab xarit.
Bala nga foofu nga taxaw, sëñ góor am na loo wax Cheikh Ibra Fall.
Ba mu ñëwagul fekkoon na ñun ñi ña ngay jàng caamam moom mooy Faal. Ba mu ñëwagul fekkoon na ñun ñi ña ngay jàng caamam. Aduna juróom ñaar amul ku mel ni moom ci Ahmadu borom ndaam. Cheikh Ibra Fall ba mu ñëwagul danu daan toogandoog di waxandoog benn jataay ak Ahmadu borom ndaam. Ba mu ñëwagul kenn daawul loo demal yónneen Ahmadu lu dul àllarbay borom ndaam. Ki may bëgg a wax kon xanaa xam ngeen ko, Cheikh Ibra Fall xam Ahmadu borom ndaam. Ise jeey Fatim Penda la sukaabe ngoone jeey Fall damel Cheikh Ibra Fall te jaku njoogu damel Samba yaaya Fall. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall ba mu ñëwagul mbokk mi yaa waawoon.
Yaawaan ya fi ne waan ñoom daña nga naan ko yow yow mi yow xanaa yow danga noo bëgg a tàqale kii moom mooy borom ndaam ki may bëgg a wax. Kon xanaa xam ngeen ko Cheikh Ibra Fall xam Amado Amado borom ndaam. Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Issa Dieye Fatim Penda lak sukaabe ngoone Jeey Fall dameel Cheikh Ibra Fall buur la dameel te jëfu njoogu dameel Samba Yaaya Fall.
Jaajëf sëñ Gora, am na foo tolloon ci moom, wéyalal.
May li gën a metti mooy yeewi soxna may ko sab xarit.
Yeewi sab soxna may ko sab xarit, moom la sëñ Tuubaa defloo maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ana ñu ñoo nga fa, demal nga may leen sa seen baat, boo ñëwee ñu door a waxtaan.
Muy deuxième jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo ginnaaw bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi.
Waaw, mu dem ni soxna yi ndigal jib na. Ñu toog ñetti weer ak nangam seen idda jeex, sëñ Tuubaa ni ko sa aawa ba soxna Faat Fall Wade jox ko Issa Jenn sa rakk.
Laa ilaaha.
Na nga def lépp lu ca war. Seera Fall am nañu Siblaay Fall Ndar, sëñ Fallu Fall moo des ca guerre ba. Soxna Roqee Fall mooy taaw bu jigéen, Seex Isaa am ci soxna Aminta Jenn.
Ci sëñ Tuubaa.
Ana asu silla ma nga fa, mu ne ko jox ko Saxiir Gay ndax sa mbokk mooy waajur Serif Asan ak sëñ Munu Saa Fall. Daana wax ne Serif Asan tuddewuma ko naaru buy jaay xooram ak coggal ko ma ko tudde ba dara laa ko xame.
Mu maam Cheikh.
Maam Cheikh Fall. Ana Fat Diop Sayar ma nga fa, mu ne ko jox ko Muudu Fall Farma ndax su doomi bàyyee.
Ci sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa rek bari la, mooy waajur sëñ Aliou Fall ma war ak sëñ Mor Talla Fall. Ana soxna Awa Jaxate Diop ma nga fa, mu ne ko jox ko Saliou Fall ndax yéen a bokk ndey ak bàyyi, moo jur sëñ Basiru Fall mu Cheikh Fall. Ana soxna Xadiloo ma nga fa, mu ne ko jox ko Baara Sarr mii mu dëkk Khombole, sëñ Baara Sarr. Ni ko nag lu mu càmmee naa la ko, moo tax doom yëpp ay Baay Fall la
Laa ilaaha illallah.
Léegi nag bi nga ànd ak man loolu la say mbokk wax, mu ne ko ku ma àndal da nga ku ma xam rek samay mbokk da nga ne ma doom lu baax. Sëñ Tuubaa ne ko loolu tey taxoon ñu wax la ko, tey la ñu xam ne ànd ak man tere am lu baax. Da nga doon dem ci kër damel yaa garmi ya nga bokk dafa wuti soxna ñu dàq la ndax ànd gi nga ànd ak man. Demal denc fay soxna. Mu dem denc doomi damel Samba Yaaya. Damel Samba Yaaya moo jur jëri joor ndee la. Mu nekk denc doomi saa danki, denc doomi Mbaar Joor Siga. Mbaar Joor Siga cedd bu yëgoon boppam la. Sëñ Tuubaa fexe ba mu nooy, Serap Fall denc doomam am ci soxna Fall Mbaar, jox ko sëñ Basiru, sëñ Basiru moo jur sëñ Seex Asu Fall mu sëñ Basiru. Léegi nag Lat Joor bi mu faatoo ak doomi buur siin mu denc ko. Lat Joor faatu bàyyi fi soxna yu bari, amul ku leen ñeme yor. Soxna yi am nañ xaalis, bari nañ alal, am ay fasinaari góor, lu nekk ñu am ko ci xeeti gànjar, amul ku leen ñeme yor. Sëñ Tuubaa ne ko yaa leen war a yor. Fab laal la faal ak penda faal ak gañ siri jébbal Seex Laat garmi ya bari. Fab saa si mbooj ab gel la waroon ma nga dëkk siin. Fab saa si mbooj ak kuma calamaan yi gala war kenn du lekk alamaan. Kenn ku ne boo xëyee Serap Fall dalay jox dagg mburu ni lee ko ngànk di jaar ci penc ngir rëy gi nekk ca mën a dañ am. Serap Fall ku mën a defar ngi doon sëñ Xaadim.
Jaajëf.
Waaw.
Buñ ko toppee mën naa ni fii la ñuy fanaan. Damay ñaan yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp yokk barke pa Serigne Touba. Di leen wax ni nag am na groupe boo xamee ni groupe WhatsApp la, muy groupe bu émission bii di Baye Fall ma ci ñi nga xamee ni ñu ngi koy topp. Groupe boobu sëñ Gora, ñi ci bokk dañuy def social. Fexe nañ ba jënd ay ordonnance ñoo xamee ni seen wéyjur dafay nekk.